أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu boole ñu baal. Lu ñu mën a am, Yàlla nañu am Yàlla. Lu nu mën a ñàkk itam, Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla ñu Yàlla defal jàmmi àddina, defal ñu jàmmi àllaaxira, musal ñu ci seytaane, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa rekk ñu fàttalante, ndax fàttali dana jëriñ aji gëm ji, ni ko suñu borom tabaraka wa taala waxee: fa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Nañuy fàttalante waxe suñu boroom, nañuy fàttalante waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee ñu mën a fàttaliku ku wàccoon yoon wi delluwaat ci yoon wi. Moo tax suñu boroom tabaraka wa taala di wax ci alquran: tuubu ilallahi tawbatan nasuha. Tuub leen waaye dellu ci Yàlla. Yàlla feddaliwaat ko tawbatan tawbatan. Kon saa su nekk rekk jullit bi war nay tuub di delluwaat ci boroomam. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne: addu'aau silaaxul mu'min. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na ñaan mooy ngànnaayal jullit. Kon fu ngeen mën a toll rek dee leen ñaan. Ki amul, mënul, xamul, te jamono bu nekk mi ngi am aajo jëm ci moroom, ci boroomam tabaraka wa taala, kooku saa su nekk rek war nay ñaan boroomam tabaraka wa taala. Te yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne ñaan bis bu jot, kulla yawmin man qaal kulla yawmin laa ilaha illa allah Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi'at marra, jaa yawma alqiyam wa wajhu kal badri. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bis bu jot kii wax laa ilaha illa allah Muhammad rasul sallallahu alayhi wa sallam, ëllëg yawmal qiyaam xar kanamam day leer nañ. Kon nag saa su nekk rek baat boobu woyof na, ci làmmiñ, wante diis na ca balaasi yowmal qiyaam. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ne moom laa ilaha illallah kenn zikkarul lu ko ëpp doole. Waaw, zikkar yi ëpp ci zikkar yi jullit bi di ko zikkar mooy laa ilaha illallah, moo ci ëpp doole. Waaw, moo ci ëpp doole. Ñaan rekk màggal suñu boroom, kañ ko. Kañ ci suñu boroom. Kooku laa ilaha illallah amul dara lu ko ci ëpp doole. Ñaan itam baatu alhamdulillah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul bu ko ëpp doole ci ñaan. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla dafay wax ne laa ilaha illallah, Yàlla nee na laa ilaha illallah sama waxa, sama waxa. Waaw, waaw, man Yàlla maay laa ilaha illallah. Moo tax Yàlla suñu boroom ne képp koo xamante ne wax na laa ilaha illallah dugg na ci sama kaaraange. Waaw, dugg na ci sama kaaraange. Te ku dugg ci sama kaaraange mucc na ci sama mbugal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen génnee seen azakay yaram. Ba ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, lan mooy azakay yaram? Mu ne leen mooy ki nga xamante ne saa su nekk rek lamiñam ma ngay tooy ci zikkar, te moo di laa ilaha illallah. Moo tax Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala ne bu jamono nëxee nit ñiy kër këri, kenn ku nekk naan fan laa jëm ak wuy fa ma jëm, yow del taqoo laa ilaha illallah, ndax allah bi zikrillahi tatma innal qulub. Waaw, soo ko defee rek sa xol day dal. Waaw, nee na boo ko defee sam xel day dal. Waaw, te lu gaaw la ci far bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu gaaw la ci far bàkkaar, ndax jaam bi saa bu koy wax te moo di laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla danaan wallahi sama jaam bi li nga wax dëgg lu dëggu la. Waaw, waaw, man maay buur bi nga xamante ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci kaw suuf rek ku dul man. Waaye yéen samay malaayika, seede seede leen waaye li jaam bi wax, seede leen ko. Yéen samay malaayika, xam ngeen ne sama jaam bale jéggal naa ko ay bàkkaaram lu njëkk, bàkkaaram yi nga xamante ne defoon na ko yu njëkk, ak bàkkaaram yi nga xamante ne dana ko def ci kanamam, jéggal naa ko léppam. Waaw, bu faatoo ma dugal ko aljanna. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne wax na ko, sellal ko rek mu àgg ci xolam, faatu moo la teree dugg aljanna. Waaw, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne la képp koo xamante ne njaal beenu waxam Laa ilaha illallah la, mujj waxam laa ilaha illallah la. Nee na doonte jëf na sax junni yoo xamante ne ay rëcc-rëcc la ci moom, mu faatu ca, parce que dundam gi yépp mu def ko ci ay ñaawteef, mu def ci junni at, mujjantalu waxam di laa ilaha illallah, mu génn àddina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn du ko laaj. In aasha alfa sana laa yasaluhu an zanbihi wa an zanbin waxidin. Waaw, kon loolu moo tax loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaw, moo tax bul bañ nit ba nga ne ko nitu safara nga. Waaw, loolu kenn du ko wax nit, ëpp na nit di ko génnee ci làmmiñam, ndax njaboot gi yépp njabootu suñu boroom la, te Yàlla boroom njéggal la, ku yaatu la. Waaw, moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne wax baatu laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, boo ko waxee benn yoon Yàlla jéggal na la say bàkkaar. Kon nag nañuy bari lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bari lu ñuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bari lu ñuy wax baatu laa ilaha illallah waxdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Hayyun laa yamuutu bi yadihi al-xayr wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Waaw, nee na képp ku wax loolu, boo rombee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na soo rombee xabru jullit nga wax loolu, nga wax ko, Yàlla dana leeral bàmmeel boobale wala bàmmeel yooyale, Yàlla da leen di leeralal. Waaw, Yàlla da cay tàbbal leeram mu te dana jéggal ki nga xamante ne moom mooy ñaanal néew yooyu. Waaw, Yàlla dana ko sippil junniy junniy junniy, Yàlla dana ko bindal junniy junniy tuyaaba, Yàlla dana yéegale ay martabaam ay junniy junniy martaba, Yàlla dana ko sippil ay junniy junniy rëcc-rëccam, moom mi ñaanal loolu néew yooyu rek. Moo tax ëpp na bu fekkente ne boroom xel nga, boroom gis-gis nga, bu romb benn armeel te lu dul armeel ya defal nga leen ñaan, ndax ñaan ga nga leen di defal dafay dellu si ci yow. Loo yàkkamti yàkkamti, nekkal ci oto, nekkal ci avion. Waaw, nekkal ci oto, nekkal ci avion. Waaw, ñaanal leen bala ngay jàll ak ñaan goo man. Waaw, moo tax laa ilaha illallah ëpp na sàggane, ëpp na ñu koy sàggane. Saa su nekk rek nañu koy ñaan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn ñaan bu ko ëpp doole. Waaw, di bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, comme Yàlla suñu borom tabaraka wa taala moom mooy julli ci yonent yi, moo julli ci yonent bi, waxantuma la ak ñun. Waaw, inna Allaha wa malaikatahu Yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon nag ñun lan la ñuy xaar? Lan la ñuy xaar? Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla alayya salaatan waxidatan sallallahu alayhi asram. Waaw, boo jullee ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow fukki yoon. Boo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 1000 yoon, doo faatu mukk lu dul ne dañu lay won sa place ca aljanna. Waaw, man salla alayya alf marratin lam yamut xatta yubashira lahu bil janna. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku julli ci man junni yoon, junni yoon nga julli ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doo faatu mukk lu dul ne dañ lay wan sa place ca aljanna. Kon nag nañ leen ci gaawantu. Waaw, nañu leen ci gaawantu. Waaw, waaw. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di bari looy julli ci moom lu am solo la. Waaw, moo tax mag ñi boo xoolee seen werd yi ñuy def yépp, tariixa yoon yi ñu tëralal jullit ñi pour ñu jaar ci tariixa yooyu, tariixa yi pour dolli sa jaamu Yàlla la ak pour guider la ba ëllëg ak si biir nga mën a am ngërmande Yàlla ca suñ kanamu boroom, nga am fa ngërmandeem. Ki lay julliloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa su nekk, ki lay zikkarloo saa su nekk, ki lay kañloo Yàlla saa su nekk, saa su nekk ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga nekk ci loolu ba xëy suba génn àddina, wallaay da nga xam ne yow mi tegoon nañ la ci yoon. Waaw, da nga xam ne tegoon nañ la ci yoon. Waaw, moo tax am na ñoo xamante ne kenn du leen déglu. Waaw, am na ñoo xamante ne kenn du leen déglu, ndax Yàlla fu mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, malaayka yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi ma gëm, sallu alayhi, julli leen ci moom. Lan la ñuy xaarati? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: man salla alayya salaatan waxidatan sallallahu alayhi asra, wa man salla alayhi asra sallallahu alayhi biha mi'a, wa man salla alayya mi'a sallallahu alayhi biha alf, wa man salla alayya alf lam tamassuhu naar. Waaw, waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo jullee ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow fukki yoon. Boo jullee ci man fukki yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Boo jullee ci man 100 yoon, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Boo jullee ci man 1000 yoon nag, sa yaram xaraamal na safara. Loolu lu ci kenn man. Ñu xam ne yonent bi ñuy yore mooy suñu mooy doktooru ruux yi. Moo tax Yàlla wax ci alquran: laqad jaakum rasulun min anfusikum. Waaw, am na docteur bu ma wàccee ci yéen boo xamante ne moom mooy saafara jàngoroy bakkan.
Parce que bakkan dafa war a dund te dafa war a am lu ko war a saafara, te mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax looloo neex suñu boroom. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne fàtte nga julli ci man, yow mii de mooy nga yoonu aljanna. Man nasiya salaata alayya faqad aqtaa tariqa aljannati. Waaw, nee na soo fàttee julli ci man, waaw, soo dul julli ci man, yow mii de mooy yaa ngi mooy yoonu aljanna. Ndax ñaan gi ngay ñaan, ñaan gi du bëtt xijaab yi lu dul ne dangaa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, booy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, Yàlla nangul la sa ñaan gi ba ci julli gi. Soo jullee ba sëlmal war ngaa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, jullil ci moom ngir Yàlla nangul la sa julli gi. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñi gën a bari lu ñuy julli ci man, ñi gën a bari li ñuy julli ci man ëllëg yowmal xiyaam, ñooñu ñooy ñi may gën a jege. Inna awla nnaasi bi yowmal qiyaamati aksaruhum alayya salaat. Waaw, loolu lu mat a bàyyi xel la, di bari loo julli ci moom, rawatina bisu àjjuma. Wax na ca, andi na ci xadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man salla alayya fi kulli jumuatin 40 marra maxa allahu dunubahu kullaha kullaha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bisu àjjuma jot rek nga julli ci man 40 yoon, Yàlla jéggal na la sa mboolem bàkkaar. Te bisu àjjuma julli googu ngay julli ci yonent bi, heure boo jullee ci moom ba salaatu boobu jeex, dañ koy gaaral julli yi ngay julli ci, diw a ngi julli ci yow, doomu diw ak diw ma ngay julli ci yow, da koy xam. Moo tax amul genn ñaan gooy ñaan nga bëgg ñaan gi gaaw gaaw a traversé wala julli gi, ba ci julli gi ñaan la, ndax assalaatu fi luga maana addu'a, ñaan la. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma min du'aayin ila baynahu wa bayna as-samaa'i xijaabun. Amul benn ñaan booy ñaan muy yéeg ci asamaani juróom-ñaar yi lu dul ne am na kiiraay gu dox ci diggante bi. Kiiraay googu luy dëgg lënd yi mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ubbi la porte yëpp. Waaw, ñu ubbi la porte yëpp. Waaw, moo tax mu ne la xijaabun xatta yusalli alayya, ba nga julli ci man ñu ubbil la ko. Fa ida salla alayya, soo jullee ci man nag, bu ko defee ñaan googu nag bëtt xijaab yi. Waaw, ndax raxa dalika al xijaab wa rufia addu'a, mu bëtt xijaab yooyu nag, kiiraay yooyu nag, ñaan gi ñu yéegale ko. Moo tax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo ko mënee bis bu jot def ko, dana tax fajug aajo, faj sa aajo. Yàlla dana la fajal say aajo, Yàlla dana gën a leeral sa xel, sam xel Yàlla dana ko gën a ubbi, sa jaaxle Yàlla dana ko wàññi, dana dañ. Moo tax saa su nekk rek di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo am solo la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne soo jullee ci man 100 yoon, Yàlla fajal la aajoy 100 xaajo. Waaw, 70 yenn yi dala koy dencal ba àllaaxira. Te àllaaxira xam nga ne kenn ku nekk dafay am aajo, ndax yawma yafirul mar min axihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi. Ëllëg yowmal qiyaam kenn ku nekk boo séenee sa morom nga koy daw ngir foog ne danga ko yoreel xaq. Ndey ak doom, baay ak doom, jëkkër ak jabar, najaay ak jarbaat, koo seen yaa ngi koy daw ngir foog ne rek boo ko gisee danaan la delloo ma sama àq ji nga ma yoreeloon. Ñu dencal la foofu nag sa yeneen 70 yi ba nga ñëw. Fanweer yi lañ lay jox ci àddina, 70 yi ñu dencal la ko ci àllaaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Waaw, kon nag nañu góorgóorlu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku julli ci man benn yoon, malaayka yi julli ci yow 20 yoon. Waaw, te walam yamut xatta yubashira bil jannati. Waaw, walam yamut xatta yubashira bil janna, doo faatu lu dul ne dañ laa bégale aljanna wala sa place. Kon nag nañuy julli, bari lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañuy bari lu ñuy julli ci moom, ndax julli ci moom, ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bénéfice la, bénéfice la. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bénéfice la ci ñun jullit ñépp. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dul woon ak moom Yàlla du bind dara. Waaw, kon nag nañuy bari lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñaar yii leen nañu ci bàyyi xel, baatu laa ilaha illallah ñu di koy zikkar, luñ ci def baax na, luñ ci def baax na. Faqra ma tayassara. Waaw, loo ci mën a def baax na, loo ci mën a ñaan nag du doy, wante foo ci mën a yem rek baax na. Waaw, waaw, loo ci mën a def rek baax na. Waaw, kon nag nañu leen góorgóorlu di ñaan, di ñaan, di ñaan, lu am solo la. Waaw, di ñaan lu am solo la. Waaw, ñaan lu am solo la. Waaw, waaw, ñaan lu am solo la. Kon nag ñuy góorgóorlu bu baax. Yal na Yàlla faj aajoy biir yi, faj aajoy bitti yi. Yal na Yàlla faj aajoy biir yi, faj aajoy bitti yi. Yal na Yàlla tàppi xol yi ba ñépp nekk benn. Waaw, yal na Yàlla tàppi xol yi ba ñépp nekk benn, ndax loolu mooy suñu njëriñ tey ak ëllëg. Ñun ñépp ñu ngoyandoo ci buumu Yàlla gi di génn, ñu ngoy ci jafandu ci, ndax fi ñu Yàlla teg ak mission bi ñu Yàlla dénk. Waaw, diis na ci ku jaarul yoon, wante woyof na itam ci ku nangu topp suñu boroom. Waaw, ki nangoo topp suñu boroom woyof na ci moom. Te wala yanaaluhu ila alxaashi'uun. Waaw, te mooy neexaayu googu, neexaayu jaamu Yàlla googu, duñu ko am lu dul ñi nga xamante ne dañoo nangoo wommatu toroxlu seen boroom, xam ne loolu lii rek lañu fi Yàlla indee, leneen lu ñu fi am rek bénéfice la. Waaw, nga xool yonent yi fi jaaroon yépp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maag sama yonent, maag yonent yi fi jaaroon yépp, amul benn ñaan bu ñu mës a ñaan seen boroom gu ci gën a màgg baatu laa ilaha illa allah. Waaw, ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nañu leen ci góorgóorlu, nañu leen ci sax, nañu leen ci góorgóorlu, nañu leen ci sax. Waaw, lépp loo mën a def ci kaw suuf, na nga dellu, nga tuub, dellu ci sa boroom. Yàlla soxorul, te Yàlla yàkkamti naa gis jaam boo xamante ne buddeeku na ca la mu nekkoon rek, ba mu jéggalu ko rek, mu jéggal ko.
Waaw, loola tax Yàlla di wax ne na ngeen gaaw, gaaw leen daw tuubi bala ngeen a dee. Waaw, gaaw leen daw tuubi balaa bisu dee ñëw, ndax bis bi ala kulli xaalin day ñëw. Kon nag nañu gaaw dellu ci suñu boroom. Waaw, nañu gaaw dellu ci suñu boroom. Moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la. Waaw, kiy def di juum na nangu ne juum na. Waaw, kiy def di juum na nangu ne juum na, bu mu dëgër bopp mukk. Waaw, na xool ki mu am ak affaire te moo di boroomam tabaraka wa taala. Waaw, na ko na wettalikoog boroomam, suñu boroom tabaraka wa taala. Waaw, ba defee lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkkee tamit Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura dina, Yàlla nañu Yàlla defal sutura alaxira, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
الآفاق